Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Ngabou Média TV, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey nag boo ñu gisaatee fii, tey ñu ngi fii Ngabou, bokk ci pekkub Serigne Saliou Mbacke bi. Serigne Ndiaye tey war a fa soxna, gars yi war fee déparé tey ci dimanche bi le 18 décembre 2022. Gars yaa ngi nii di ko waaj, kon ko defee dañuy kii rek daal di génn dem ci waañ bi, xam ni tey moom dara du yomb, mbokk donga yëpp ñëw nañ. Waaw, daa ngoy fu ne tey nit fu ne jóge na fa, foo gisee mbaar siyaar mais sëf na ay nit ba fees dell. Oto yaa ngi nii tàmbali par ndànk-ndànk, oto yaa ngi nii di ñëw par ndànk-ndànk. Nga xam ne tey daal di ngeen gis loolu, di ngeen gis loolu mus a gis incha allah. Ñoo gars yi ñoo ne ci was bi, ñoom sëñ Amet Kanjek, ñoom sëñ Mbaye Mbaye, sëñ Mouhamed Kebe. Waaw, gaa yaa ngi nii jàpp ci bis bi booba léegi ñu ngi ci, bawuñu dara, lépp a ngi dox. Waaw, was baa ngi nii, ñëw ñu jël was bi. Maa ngi siyaar, naka coono yi tey, lan ngeen yëg ci bis bi sëñ Mouhamed Kebe, yow mi nga xam ni dëgg yàlla dogal na ne yaa Serigne Ndiaye ngeen nekkoon ay waay, ngeen jaar fu bëree bëri, bi ngeen jógee fii yéen a jógee noo dem Daarul Moxti, ba léegi seen diggante lépp i dox. Kon nag tey lan nga yëg ci bis bi?
Bis bi li ma si yëg mooy boo ñëwee da ngay xam ne solidarité dëgg. Boo bëggee gis solidarité dëgg da ngay ñëw si daara ji. Waaw, parce que kenn ku ne boo ñëwee dafa jël bis bi def ko muy bisam. Waaw, kenn ku ne da ngay xool sa morom, doo nangu mu def dara sax, da ngay bëgg jël lépp nga defal ko sa bopp. Waaw, lii day wane daal Sëñ Saaliw yaram daal bokkul ak yaru kenn. Waaw, parce que Sëñ Saaliw ni muy yaree, waaw, day boole daal. Waaw, kenn ku ne da ngay jàpp sa morom def ko ni sa bopp. Waaw, def ko ni sa jóoriñ. Moom daal bis bi daal mbég rek. Waaw, di ñaan nag mu law. Waaw, ñi amagul ñëpp rek ñu leen di ñaanal. Waaw, ñu topp si daal, yàlla defal leen ay soxna yu baax. Waaw, barki borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Kebe, jóge ba Bambilor, sori lool, waaye bis bi moom gars yi fu nekk lañ jógee, nit ñi jógee nañ fu ne ngir bis bi rek, waaye nag borom bis bee ko jar, ndax kenn mës sa xewle ab bis ba mu xeebal la ko. Ñëpp ñu fi mas a xewle ku ne rek, ah wax dëgg yàlla ñëwal na la ñëw boo xam ni yow sax yéemu nga xam ni moom sëñ Saliou la gëm. Nee na man ku may jàpp na ma jàpp Sëñ Tuubaa rek, képp koo xam ne dem nga ba xam ne mun ñoo def, ah nee na moom Sëñ Tuubaa rek la mun tay bàyyi. Waaw, sëriñ moom ku miin ay waxam di nga miin lool ci moom. Kon nag sëriñ, tey gars yi def nañ ay berne, moo mel ni moom la waaye nii dafa na gars yi façon berne bu ne. Waaw, ba léegi sax yi fi matagut, ba léegi ñu ngi ci berne yi. Waaw, ba léegi ñu ngi ci berne yi. Soxna Maam Bousso ngi nii jógee ba jantu, moom it dagg ay yitteem booba léegi mu ne ci liggéey bi. Waaw, soxna Maam Bousso, tey yaa ngi ci Ngabou Média TV en direct. Sëriñ, xéewal yaa ngi nii yëpp rek jëm ci bis bi. Tey mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey jii, ku fi ñëw daal tey di nga dund sëñ bi, tey it ku fi ñëw it di nga dund ak mbégte. Te nag maam takk gudu fii da fiy waaje rek nag, xam naa bu demee fële moom nit ñi doon gën a jommi. Waaw, sëñ Mouhamed Kandji ngi nii, moom it di borom bis bi, duñ ko wax sax moo Njaay naan mooy borom bis bi, ndax moom it booba léegi dagg na ab liggéeyam fan yii yëpp ànd ak waayam te gu Serigne Ndiaye gis ko. Kon nag jàpp na ni moom bisub Serigne Ndiaye bu ne ab bisam la. Sëñ Modou Wade gi ni moom it jóge ba Pikine, wax dëgg yàlla bis bi yitteel ko lool. Gaa yaa ngi ni jóge fu ne.
Waaw.
Kon sëñ Mouhamed Kandji, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, moom suñ Mara li wax nga lépp. Sëriñ day sunu sëriñ, sëriñ day sëriñu Sëriñ Saliou. Moo tax bisam macha allah daal, wax dëgg yàlla mbooleem kuy dongab tarbiya rek yaa ngi ci biir. Fi mu toll nii ñun ñi ñoo ne ci waañ, waaye ñi ne ci biir daara ji mbooloo mi kenn maanaam fu ko waaye takk wees na fa. Wax dëgg yàlla ñëpp sëriñ moom moo leen tax a jóg. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, yàlla na sëy bi barkeel. Barkeb Sëriñ Saliou, yàlla na bokk ci sëy sunu borom tudd ci aras, mu def ko muy sëy yi gën ci at mi daal. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa def ci ak njaboot gu barkeel, ay dëgg-dëgg murid saadix, ndaxte seeni waajur xam naa ne ay dëgg-dëgg murid saadix lañ. Te it ko kon loolu la ñuy ñaanal te seeni tu tànk ci barkeb borom Tuubaa.
Ñun moom yaakaar naa daanaka luñ ci war a wax lu nekk daanaka suñu gars yi rek fi ñu waxee day mel ni ñun wax nañ. Waaw, lii moom bu ñu àddoo rek day mel ni ñun àddu nañ, ndax wax dëgg fa yàlla kàddu gi yëpp benn la rek, te suñuy kàddu gi lépp rek dañ koo boole rek jébal ko sëñ Mara mi. Xanaa kay dafa baax jébal ñu kàddu gi nii rek. Waaw, ndax ñun moom luñ seq moom leneen la. Waaw, leneen la wax dëgg fa yàlla, loolu loo xam ne mënuñ koo sax toog fii di ko détaillé ak yooyu. Waaw, ndax ñun ñi kenn ku nekk ku ci am bés tamit nii lañ lay taxawoo rek. Man mi jaar naa si, am naa bés, te nii lañ ko bàyyi, ñoom ñëpp bàyyi seen yitte rek ñëw taxawam. Waaw, kon nañu ñaan yàlla sàmmal ñu ànd bi rek, incha allah ñu yàgg koo taxawante rek, kenn ku nekk tamit Ñi am ay bési jàmm rek, kenn ku nekk maanaam biñ gëstoo rek gis gaay yi, te xam nañ bu bési jàmm de jàmm ak li mën a am rek, saa ñu gëstoo rek dañ leen gis ñun ñëpp. Waaw, dañ ñaan Serigne Saliou yàggal ànd bi rek incha allah.
Borom Pikine nuyul ñu soxna Faati ndeysaan. Ah, ñu ngi jàkkaaroog jëwrin di sëñ Bay Mbeng, di jëwrin Xelkom, moom it bokk ci ñi nga xam ni dañoo jege Dakaaru, nga xam ne moom ak ñoom ak sëriñ ñoo bokk liggéey ba ca Ndakaaru. Wax dëgg Yàlla ñoom it fajar ba léegi ñu ngi fi, lépp rek booba léegi ñu summeeku. Bi ñëwee sax tëlu ñoo noppalu, tëlu ñoo tëdd, tëlu ñoo dara, dañu ñëwee dañoo futteeku ne ci waañ bëgg rek lépp rek bis bi jag. Xam ne bis bi moom bisu fii kulle wa naxaar bisub ñëpp la. Kon nag sëñ Bay, bisimilah, ñu jox la kàddu.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Mbokki jullit, mbokki taalibe, mbokki Ngabou Média TV, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen siyaare. Boo leen déggee suñ kàddu tey nag, xam ne suñu nit, suñu mbokk, suñu mbokki bopp ñoo xewle fii ci diwaanu Ngabou. Waaw, suñu jëwriñ Serigne Moustapha Ndiaye mooy fas soxna tey. Waaw, moo taxoon ñu teew fii nag. Waaw, te ñun nag moom ñun ñëpp benn lañ, Serigne Saliou moo ñu boole. Ku xewle rek daanaka doo ca def dara, ñëppay ñëw jàpp ci. Loolu nag moom daanaka néew na nga koy gis léegi ci diwaan bi, ci réew mi ñu nekk. Waaw, loolu nag dañ ciy santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax a baax, di santaat Serigne Saliou, di amaan mbégte, xéewal yaa ngi nii, lépp mën na. Waaw, fii nag mooy Ngabou, ñoo booloo bokk bëgg li ñu bokk. Waaw, ba tax na daal ca kaw ca kanam rek, ànd bi moom gën a yàgg gën a.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital si nuyoo bi suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou. Naka noonu lañ ci toftale suñu wasila sëriñ Saliou Mbacke, moom mi ñu sëriñ Saliou booleel. Ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare te di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba mu li mu bëgg liggéey sëriñ bi, Yàlla defal ko ko na mu ko bëggee si barkeb sëriñ Saliou. Tey nag ñu ngi Ngaabu. Buñ nee Ngaabu nag mooy suñu daaree cosaan. Tey xew-xew bu rëy am fi, kenn si ñun di sëñ Moustapha Ndiaye, ñu gën koo xam ci Serigne Ndiaye, tey jii mu war a jël soxna, looloo ñu fi dajale. Moo tax gaañ ñoom ñëpp dagg seen yite, ndax dañuy wax naa ñett yi kenn du ko xeebal nit, muy bisam ak sëriñam ak waajuram. Te sëriñ kenn ku ne xam na ni gis na ni kenn ku ne xam na ne tey gis na bu nit xewlee, maanaam volontairement bi mu ciy demee ak fuug bi mu ciy demee ak bëgg gi mu ciy demee ak jàpp gi mu ciy demee. Loolu tey ñu ñëpp ñu dagg suñu yite. Jëriñ suñu mante mi jóge ba Dakar ñëw, sëñ Ablaye mi jóge ba Taset ñëw, sëñ Bay mi jóge ba Dakar ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Mara mi moom boobu ba tey dagg ay yiteem. Gaa ñi kenn ku nekk ñëw, ñu jóge barab yoo xam barab ju fasantikoo la. Kon liñ fi dajale maanaam du bëri jot, ki xewle dañoo maanaam dañoo jaral loolu. Loolu war a ñu dagg suñu yite ñëw. Kon daal ñu ngi koy ñaanal si barkeb Serigne Saliou, si barkeb ñëw gii, sëy yi yàlla na sëyam bii yàlla na bokk si sëy yi ñuy tagg ci aras. Ñu ngi ñaan si barkeb Serigne Saliou, sëyam bii yàlla na si njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen judd, njaboot goo xam nag lislaam da koy tiitaroo te mel ni sëriñ bi bëgg mu mel ci barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf sëñ Dawda, kàddu yi am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Lan cay dolli rek mooy soxna Ndumbe, ndax soxna Ndumbe fa amee na ko ak kent goo xam ni am nag tàmbali waaye amatug yamukaay. Ndax wax dëgg Yàlla bi muy jàpp sëriñ ñun xam nañ ci dara. Booba mi ngi ci daara ji, booba mën a gut amagut dara, mu jàpp ko te Yàlla rek tax. Boobaak léegi nag xuuru dara ci moom, xamul sax lu Serigne Ndiaye di liggéey wala lu muy lijjanti wala lu muy nangam. Kon nag ku mel noonu bu la ko suñ borom jaglelee te sëriñ lu mu am lu ne rek ñun ak moom a ko bokk. Tey jii bu amoon koo xam da koy sonal surub coono lay doon, waaye ku bu amee koo xam ne am nooflaayam la, surub nooflaay la ñun ñii. Ndax lu ci mën di am rek bu ci amee rek ñun ñu daan dagg suñu yitte dem di lijjanti. Kon nag soxna Ndumbe ñun am nañ ci moom yaakaar, tey am nañ ci moom confiance boo xam jàpp nañ bu ñu dikkee su suñu digal lay dox, lépp loo xam ne leen bëgg ci lañ nekk. Ndax nit ki nga xam ne dalaa jàpp te Yàlla tax, bokk te ki nga xam daa xool ba àdduna jub si la mu soog laa wuy si. Bi muy ànd ak Serigne Ndiaye, Serigne mi ngi ci daara ji, ñoo xam Ndumbe bu baax, xam jàmbaaram, xam ni mu ko jàppe. Moo waral tey man bis bii ma gën cee sawar, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah, inna wala yàlla sadil lisaani nawir janaani safil amaani wasil baraay. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay mboolem ñu fi teew ñëpp. Di dellu di santaat Serigne Saliou bu baax a baax si bis bii, di wax ni bisu mbégte la, bisu bànneex la, bisu cant la. Ndax it buñ ne bisu cant la, day fekk daa bokk si bis yi nga xam ne daa bokk si bis yi nga xam ne jëmmi lislaam da koy santaane saa su nekk. Te tey jii suñu jëwriñ, suñu lépp xewle, muy Serigne Moustapha Ndiaye.
Tey it wax dëgg fa Yàlla ku ne xam na ni Serigne Moustapha Ndiaye ak digganteem ak Daara Ngabou, digganteem ak mboolem ñi jaar Ngabou, ku ne xam na diggante boobu nu mu demee, muy ñu fi teew ñëpp ak tamit ñeneen ak ñeneen. Ndax li ñuy wax rek, képp koo xam ne da nga leble, la nga leble rek lañ lay fay. Te dama jàpp ni Serigne Moustapha Ndiaye lii ma am tey moom dama jàpp ni lu mu leble la, ba tax na ñu ñëw tamit di ko fay borom. Ndëgg la sax suñu diggante ñun moom wees na ay fayante bor wala yooyu, ndax li ñu boole daa ëpp fuuf loolu. Ndax Serigne Saliou, jëmmi Serigne Saliou mi ñu boole daa weesu foofu. Ndax ba donge boo xoolee seen jëmm ñoom ay ruula yoo xam ne saa su nekk dañoo nekk ñoo xam dañuy gisante. Ginnaaw noonu la demee nag, moo taxit saa su nekk rek lu waaye xewle day mel ni moroomam moo ko xewle. Te it loolu daa nekk mbégte moo xam ni saa su nekk dañ koy nam, dañ koy bànneexoo. Ndax saa su nekk ni ko suñu jëwriñ Serigne Saliou Mbacke am di waxee rek, seenu booloo ak seenu daje ak seenu bennoo, daanaka loolu mooy noflaayam. Ginnaaw nag loolu mooy noflaayam, dama jàpp ni saa su nekk lu koy dëgëral, lu koy taxaw rek, lu koy jëmale kanam, si lañu war di dox, si lañu war di soob suñu loxo saa su nekk. Ba tax na tamit ñuy sant ñëpp rek, ndax dama jàpp ni ñun moom dañoo amee cant képp ku fi teew, ndax suñu diggante ñu demee ak Serigne Moustapha Ndiaye. Ndax it Dakar gee ñu nekk te ñu nekk fa, daanaka mën nañu wax ne mooy jëriñ daara. Saa su nekk bu ñu teewee mën na ni Mandi Thiam mooy jëriñ gi, waaye jàpp naa lépp si daara bi la koy doxal moom si jëmam la moom. Waaye dama jàpp ni la ak mbaaxam moo tax muy doxee noonu rek. Saa su nekk man Mandi Thiam la, Mandi Thiam la, fekk man lu si néew a néew a néew la. Li si ëpp boo xool da ngay def pare ñoo naan maa ko def, te Yàlla xam na ni moom moo ko def pare ñoo bëgg ko teg sama kaw. Te yu si àllam la si def pare ñoo ne Mandi Thiam moo si def lii wala nangam nangam, te Yàlla xam ne lépp moom la. Kon nag bis bu demee nii rek dañu xam ni moom moo ko liggéey. Te ñaan nit ki moom li nga liggéey la ngay fayoo, mënoo fayoo loolu liggéeyut. Ba tax ñuy sant mboolem ñu fi teew ñëpp, ku si mel ni Sëriñ Mara Sey, wax dëgg Yàlla di ko baax, ndax it wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaayam si liggéey bi. Sëriñ Mbaye Mbengue ni ki noonu nekk jëwriñ Xelkom fa Dakar, dëgg Yàlla taxawaayam rafet lool si liggéey bi. Dëgg Yàlla ndax liggéey bi ñu ko dénkee tamit liggéey boobu ba tey ñu siy gis taxawaayam. Sëriñ Daouda Fall ni ki noonu nekk ba Daaru Salaam Murid, waaye nekk gam nekk Daaru Salaam Murid fàtte woon ni Ngaabu mooy daaraam, ndax it jaar gi mu fi jaar moom ba tey mi ngi firndeel loolu di doxal kóllëre googu. Sëriñ Ablaye Ngom ni ki noonu jógee ba Taset, ndax it daa bokk si jàmbaar yi moom tamit, jàmbaar yi liggéey bi. Moom yeewi ko ba léegi tamit mi ngi dox si liggéey bi, di si wax, di si jëf. Dëgg Yàlla ndax ñi si bopp bi moom dañoo nekk si bopp bi noonu la, waaye amaana ñi si biir am na si ñoo xam ne dañuy dox sax ñi si bopp bi Yàlla xam ne doxuñ ko. Sëriñ Sidi Diagne tamit nekk ngoo ni ki noonu di ko ñaanal sitam bii di Ngabou Média, suñu borom dem ba boole ko si télé yi nga xam ne moo leen tudd fépp si àdduna, waxuma ak Sénégal waaye fépp si àdduna rek, barke Sëriñ Saliou. Di tuub nag bu baax tey wàcce kàddu foofu di wax ne moom ñu moom wax daa nekk loo xam ne dañ ko mënewut, moo tax na ñu ngi tuubal ñëpp tey jégaluwaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaati Serigne Saliou. Di nuyu mbokki taalibe yi ñi fi teew ak ñi fi teewut, di amaan mbégte di teew fii suñu daara di Touba Ngabou. Ni ma ko baaxee di wax ci vidéo, lu ñu am fii lañ ko amee, ku ñu gis ba ñu xemmem ba di ñu sopp fii lañ ko amee, muy daara Serigne Saliou Ngabou. Di fi teew tey ci sunu mbokkum donga di sëñ Modou Moustapha Ndiaye, ñu gën koo xam ci Serigne Ndiaye, di denc soxna tey. Di amaan mbégte bu baax a baax nag ci teewaay bi. Wax ji du mën a bari ndax suñuy jëwriñ jiitu nañ fi. Li ëpp solo lépp wax nañ ko, li ëpp solo lépp jëf nañ ko. May xamal ne chaque jour li may wax rek, ñun suñu teewaay ci suñu xewi mbokki donga wala suñuy jëf, loolu suñu warteef la. Jëfal Serigne Ndiaye waruñu ci séntu ak ngërëm wala muy gis ni nit jëfal na ko wala nit jëfalu ko. Kenn koy jëfal ku ne sëriñ bi ngay jëfal, te loolu suñu diggante, suñu ndigal la loo xam dafa dox suñu diggante ak sëriñ bi. Moustapha Ndiaye xewle ma ñàkk caa teew te daray ngant teew ma ñàkk caa teew, ëllëg yow mal xiyam dinañ ko layoog sëriñ bi, ay dumaa ngi fay xaar. Kon teew ci suñu mbokki xew yi donga, na ma koy waxee man mbokki xewi donga yi, xewi donga yi moo ma gënal yeneen xew yi ma mën a am, ndax fa la mu jógee fa la taset di suñ dëkk di suñ kër fa laa cosaanoo. Am na xew woo xam ne xewu deret la, ma bàyyi ko fa. Lépp day dëggal ni booleeg sëriñ bi mooy dëgg dëgg boole. Na ko nam ko baaxoo woon a waxee rek, bokk ndey ak bàyyi moom bokk yeewoo ci lal la dog, ku jug da ngay jaar saw yoon, waaye lay dëgg dëgg bokk mooy bokk Sëriñ Tuubaa te moom la ñu sëriñ bi booleel. Kon noo ngi amaat mbégte di teew fii Daara Ngabou te di bëggee donga yëpp, ñi teew ak ñi teewut ak ñi amoon yéene teew te teewuñ ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen xam ni maanaam donga yi amul kii Mara la, amul kii mbay mbeng la, maaraay mbay mbeng, mbay mbengay Mara. Kenn ku teewal ak teewal na ñëpp, ku teew teewal nga ñëpp, ku amoon yéene teew te teewoo tamit ñi fi teew teewal na leen. Waaw, maanaam daal am nañ mbégte lool tey ñaanal sëy bii nga xam ne ci la ñuy bëgg a dugg, saa borom defal ñu ci ndam, defal ñu ci kàttan, tey rafet nañ ci njort.
Koo xam ni ba ngay nekk ak moom ci daara ji la woon, séentu ci wut woon ci yow dara, bëgg la te Yàlla tax, dem ba jamono soppi ko ba nga jógee ci daara ji, Yàlla dogal lii, rafet nañ ci njort ni wax dëgg Yàlla lañ ci doon séentu yëpp dinañ ko ci am. Ñu ngi koy ñaanal moom it soxna Ndumbe, saa borom kattanal ko ba sëy bii muy dugg moom it saa borom defal ko ci njabootug lislaam ci barkeb Serigne Saliou.
Salaamaaleykum Soxna Nogaye, tey waa Ngabou Média TV yoroon seet si woon. Wax dëgg Yàlla yow ngay jàmbaar, wax dëgg Yàlla ñu gis ni nga taxawoo bis bi te sëñ bi tax ñu gis sa sëñ Falel Ndiaye ak ñoom ñëpp dikk nga ànd ak waa kër gépp bàyyi tëj kër ga tey ngir bisub Serigne Ndiaye bi tey ñu la doon laaj tey loo ciy wax.
Waaw, xanaa di tàmbalee daal jërëjëfati Serigne Saliou rek, wala ko jërëjëfati Serigne Saliou. Ñun moom daara ji daa mel ni ñun dañ cee bokk. Bésu Serigne Ndiaye bi tamit, Serigne Ndiaye tamit di ku nangu daal, ku nangul ñëpp, baat bi fépp la. Koo wax mu ne Serigne Ndiaye dafa nangul ñëpp, ku nangul ñëpp la. Kon ñun ñii liñ ciy def sax dañ ñoo war, ndax maanaam daal ñoo bokk yëf yi, ñoo bokk sëriñ bi. Di ko ñaanal lii muy sumb muy sëyam bi ak soxnaam si, Yàlla na sëy bi barkeel, ay njaboot topp ci murit saadix ci barke Serigne Saliou Mbacke, Yàlla na doon njiglaayam.
Ki ni waaye jox kàddu gi rek mooy soxna jooja, moom it di nit ku baax, waa di soxna si dina fay, di nit ku baax moom it wax dëgg Yàlla ñoom it ñu bàyyi seen yitte yëpp ànd ak njaboot gépp daal di dikk fii tey ci daara ji. Kon nag soxna jooja ñu ngi lay ziar bu baax te dina laaj tey lan nga yëg ci bis bi.
Ah, asalaamaaleykum. Ziar naa ñëpp, nuyu ñëpp, di santati Serigne Saliou rek, xam ne lépp lépp sëriñ bi la. Bis bi moom mën nañ ne bisi donga yëpp la, ndax Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye ndonga yëpp la. Képp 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 ku xewle wala képp ku am lenn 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 rek da ciy taxaw ba jeex, macha Allah. Moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal ko ci bis bi. Suñu yéene sax ëpp na lii, waaye nag sant sant rek, sant rek, di ñaan Yàlla sëy bi barkeel, suñ borom boole ko ci sëy yi gën a barkeel, barke Serigne Saliou, def si njaboot gu barkeel, barke Serigne Saliou. Sant nañ ñëpp, kontaan nañ trop nag, bég nañ lool.
Gan soxna Fatou Diouf la jox kàddu gi, bisimilah.
Salaamaaleykum, alhamdulilah. Ginnaaw bañ sant sëñ Saliou Mbacke suñu yaakaar tey ëllëg, yal nañu yërmandeem di fekk ci kaw suuf saa yu ne. Kontaan nañ di wax dëgg Yàlla, Serigne Ndiaye nag moom bisam bisu ñëpp la. Kenn ku nekk da ngay yaakaar ni mu la jàppee yow dong la. Waaye ñu ngi ñaan daal sëy bi Yàlla na bokk ci sëy yi ñu takk ca aras, mu sax dàkk, ñu am ci njabootug lislaam, am ci ay doom yu liggéey sëñ Saliou. Njaboot gum ci am daal Yàlla bu mu génn ci liggéey sëñ Saliou rek. Di ko ñaanal mboolem dongay tarbiya ñëpp, Yàlla nañu tawfeex sëñ Saliou di ñu xettali saa yu ne rek. Kontaan nañ, sant nañ bu baax.
Boole bi lii rek la si jublu woon. Mbokk taalibe yi, kenn ku nekk boo xewlee ñu teg fa sunu tànk, ndax ñëpp mënuñoo ñëw. Ndax dañ daan toog si daara ji ba si yàgg sëriñ bi jékki-jékki jaxasewaat néeg yi. Loolu lépp lii la si jublu woon ak booloo. Barke Sëriñ Saliou Mbacke, man géwélu Sëriñ Saliou, tey ñu ñëw fii si Ngaabu, ñuy fasal soxna sëñ Moustapha mi nga xam ne ni dafa jaar si daara sëñ Saliou, nekk janatu, ñu jëlee ko janatu indi ko njurul, bu mu jógee njurul mu ñëw fii si Ngaabu, ñu koy fasal fii soxna nag. Ñuy ñaanal yàlla na sëy bi barkeel. Tey nag tubaar fakàlla ñi fi daje si ay nit ñu baax, di ay dongay tarbiya, di ay dongay Serigne Saliou, rawatina ñi nga xam ne ñoom la séqal ay jumtuwaay ñi ñuy liggéeyal, rawatina waa Sow, waa hôpital, di ay nit ñu baax, waa Dantec, ñoom ñëpp kenn ku nekk la nga bàyyi woon, la nga nekk nga bàyyi ko ñëw si bis bi. Waaye sëñ Moustapha moo ko jar, mu nekk nit ku baax nag, nit ku am maanaa, am personnalité, bëgg boppam. Sëñ Moustapha boo ko gisee du siggi sax xool nit. Nee naa ne man sëñ Moustapha bu ma gisee sama xel day dem si Sëriñ Béthio moom Sëriñ Saliou. Nee naa ne sëñ Moustapha bu ma gisee sama xel day dem si Cheikh Amar mu Sëriñ Saliou, ndax bëgg Sëriñ Saliou gi mu bëgg Sëriñ Saliou. Waaye maa ngi koy ñaanal sëy bi yàlla na barkeel, yàlla na soxna si ñëw te muñ lool, barke sëñ Touba. Ndax sëñ Moustapha baax gi mu baax moo tax tey nit ñëpp daje fi. Barke Serigne Saliou Mbacke, maa ngi ñaan si barkeb xasida yi, barkeb Jaalibatul Maraqib, barke Wakana Haqqan. Man géwélu Serigne Saliou maa ngi ñaan yàlla na sëy bi barkeel, mu am si ay njaboot gu barkeel, barke Serigne Saliou.
Waaw, jërëjëf. Kii ngi jàkkaarloo nii nag mooy Serigne Saliou Mbacke, jëwriñu daara Ngaabu. Ndeysaan Serigne Saliou ama mi ngi nii ñëwoon fi tey doon siyaar si ñëw ci bis bi. Kon nag tey sëñ bi faaw nga sànni ci ay kàddu yoo xam ndax ku la xam-xam la ak Serigne Ndiaye ak jàpp ngeen ko jàpp ak fonkel gi ak soxna ama gi yëpp ñu xam seen diggante. Kon nag bisimilah, ñu jox la kàddu gi.
Jërëjëf, yow de daa mel ne c'est wax daa tombé.
Ndeysaan.
Waaw, da nga ma fekk.
Ndeysaan.
Mu mel ne gërëmante la.
Ndeysaan.
Waaw, te man ma di leen wax it man fi ma ko teg.
Ndeysaan, ci lu wér.
Man leen wax ni soxna soos fa nekk ama. Waaw.
Ndeysaan.
Laata daara ji ñëw. Saa yu ma ñëwee ay ñaari ayu bés, bu may ñibbi day mel ne day takk bagaasam.
Ndeysaan.
Ne damay ñibbi fii dafa wéet nangam ak nangam ak nangam. Moom bu ma paree wax ci loolu. Daara ji moo dëgëral foofu. Waaw, daanaka bi daara ji ñëwee mel na ne wettaliku na wettaliku mu nga xam ni xelam dematul ci dem fenn. Waaw, loolu ko fa téye. Waaw, moom mii li muy wax Serigne Ndiaye mii, li mu seq ak ñun moom la ñu gën a miin ci daara ji daanaka loolu. Xaw ma nu mu demee waaye waaw noonu la foofu la ko sëriñ bi jaaree rek. Waaw, te boole ci lu nu xewle mu taxaw ci taxawaay bu nga xamee ni na muy demee. Waaw, wax dëgg bu doon man maa koy lijjanti du ma ko mën a lijjantee noonu. Dama lay jox ñaar yu nga xamee ni xew-xew yu nga xamee ni sama mag bu góor wàcc na liggéey, xasida yanu ko jàngal ak kuréel ba fa teew moo ko fa indi, moo ko lijjanti. Bu ko amul woon kooku du am loolee. Xam nga loolu kooku loolu xéewal boobu kenn xamul waaw nu mu mën a demee. Waaw, sama doom, sama taaw bu jigéen ñu di tudd doomam, doom ji jëkk, sama sët bi jëkk. Waaw, xasida yéen fa jàng moo ko fa jàng. Waaw, taxawaay ba mu fa taxaw xam nga day mel ne am leen te la wala nang man sax xaw ma lu ma leen defal. Waaw, xaw ma lu ma leen defal.
Waaw, ak baax la rek.
Waaw, moo tax daal bésam bii mënuma cee ñàkk teew, mënuma cee ñàkk teew. Bëggoon naa sax mu demee neneen. Waaw, soxna su mag si kii na, waaye moom man Kaolack laa jóge nii, moom tam dafa am xew-xew foofu, mu mujj ko fa bàyyi moom mu toog foofu, man mën a ñëw fii. Waaw, loolu daal maa ngi leen sant bu baax. Waaw.
Jërëjëf Serigne Sidi. Tey nag ñu ngi taxawal benn soxna soo xam ne day kenn ci waa Daara Ngabou, waaye dama day kenn ci daara dongo Serigne Saliou yëpp, muy soxna soo xam ne wax dëgg yàlla amul xaaja kenn ci kenn, muy soxna Cissé mi wax dëgg yàlla di nit ku baax, jàpp ñëpp, di soxna si Lamine docteur. Wax dëgg yàlla kuy ñëw kër Lamine xam nga ko bu baax a baax, xam nga nekkin week ak jàpp gi mu jàpp dongo yi te Serigne Saliou rek tax. Kon nag mu ñëw fii tey ci Ngaabu gi teewal Serigne Ndiaye, koo xam moom xam ne ñoom ñaar moom lépp lan. Kon nag bis bi bu fi teewee Serigne Ndiaye xewle, mbokk dong yëpp ñëw, moom mu ñëw, ay mbokkam it dikk. Kon nag moom it jaadu na mu sànni ci kàddu. Mi ngi ni ànd ak njaboot gépp, wax dëgg yàlla daal dikk. Waaw, li dafa rafet lool. Waaw, nit ko yëgu doo ko defal lii, nit ko amul ak cofeel doo ko defal lii.
Waaw, lii yëg-yëg dëgg la. Kon soxna Nagay, soxna Cissé, ñu jox la rek nga barkeelu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Sall Mbacke suñu jëwriñ. Sant bu baax. Tey moom dañoo kontaan, mënu maa wax, waaye kontaan nañ trop ci bis bi, ndax ndongo yi moom suñuy ndongo la, ñeen ñëpp moom maay seen yaay. Ngeen baax lool, fonk ma, am fu ngeen ma teg, am fu ngeen teg sëñ Lamine. Kon nag mënuma leen a fay. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi leen ak Serigne Saliou. Li ngeen bëgg lépp yéen a ko xam, Yàlla na ko Serigne Saliou def. Yàlla may Serigne Ndiaye mi njaboot bu barkeel. Serigne Ndiaye nag moom it kenn la, sëñ Daouda mi, sëñ Mara, yéen ñëpp ma limee juum, kenn ngeen ci ñun. Kon nag yéen ñëpp la ñuy ñaanal, ñaan bis bi sedd guy ba mel ni galaas, ñaan njaboot bu barkeel ci barke Serigne Saliou. Yéen ñi ci des ñëpp tamit ñu bàyyi leen ak Serigne Saliou, ngeen dund ba bokk ci milliardaire Serigne Saliou, ñu di leen dégg fépp ci barke Serigne Saliou. Jërëjëf.
Jërëjëf Ciss, jërëjëf Ciss, jërëjëf Ciss.
Ceeb bi neex na, bëri na lool. Boisson yi neex na, baax na, bëri na lool. Ceeb bi neex na, bëri na lool. Baax na, yàlla na ko su morom defal barke si barke.
Serigne Ndiaye yal na li yokk ak Samba lu mu bëgg yàlla na ko Yàlla def si barke si ñëpp.
Ceeb bi moom wax dëgg neexal neex na lool. Boisson yi tamit ñi ngi ñaan daal sëy moom yal na ci sa borom def barke. Ñi ñaan daal sa borom yal na sëy bi yal na ci def barke. Barke borom Tuubaa.
Yàlla am xaalis bëri bëri ci barke Ahmadul Xadim, am xéwal yu ëpp yi ci barke Cheikh Saliou. Serigne Ndiaye yal na li yokk ak Samba lu mu bëgg yàlla na ko Yàlla def si barke si ñëpp.
Am naa moom affaire yi neex na lool, ceeb bi saf na, xaal ji neex na, boisson bi neex na. Xanaa kay dañu ñaan sëñ bi yokk xéwal yi rek bu baax a baax. Sëy bi barke, am xéwal, mu am ñaari seex jom yi rafet.
Bëgg yàlla ko Yàlla def si barke Sëñ Tuubaa. Boobu day wax si kaw. Bëgg yàlla ko Yàlla def si barke Sëñ Tuubaa. Amiin. Serigne Ndiaye yàlla yàgg taa ji barke.
Seet bi yàlla barke, seet bi yàlla barke si barke Sëñ Cheikh Saliou. Lu bëgg yàlla suñu defal. Yàlla ko fi
Sëriñ Ndiaye yàlla na suñu borom guddal aw fanam te may ko wér ak xéewal ak barke ak mujj gu rafet, daa di am doom yu baax, doom yoo xamante ne dañu mokk alxuraan, mën a yëkkati xasida Sëriñ Bamba.
Amiin Fall.
Muy waa kër maam Thierno Mbacke Balla, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax, di sant bu baax ci fekk gii ñu leen fi fekk. Ñu ngi waxee ci kàddu Sëriñ Saliou Mbacke mi suñu jëwriñ, Sëriñ Saliou moom sëñ Amdi, muy jëwriñu Sëriñ Saliou, mu boole ñu ak moom ngir ñëw ñaan si soxna Ndumbe Sow. Ñu ngi santaat bu baax Mbacke, Seen jëmm yi tedd yi ñu fi fekk. Tey ñaan yaakaar gi borom daaru am ci yéen, yàlla nay gën di firiku, yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg leen fee fekk. Ñu ngi di leen sant nag, di sant bu baax a baax a baax, ndax booy ñaan ba ñëw kër maam Thierno Birahim, sa xel day dal. Mu bokk si maanaam maam ku baax ki sëriñ mag bi, lu mu mës a dénk maam Thierno day mel ni saa su ne loolu day gën a firiku, yaakaar da ciy gën a nekk. Ñi ngi ñaan nag loolee tàbbi ci lii ñu yëkkati. Ñoo ngi sant bu baax mbokk soxna si, ñoom ñu may soxna, di santaat bu baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom it dañoo jóge ba sowu te bés bii rek yëkkati leen. Ñu ngi santaat bu baax kii nga xamante ne ni ñun moom lañ Serigne Saliou Mbacke booleel, muy Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Amdi. Mu doon jëmm joo xamante ne nii ñun ñi fi nekk ñëpp mooy sunu kilifa, lu ñu nekk moo ciy jiitu, moo ciy mujj. Kii ñu may soxna moo ko yar, li ci moom lépp moo ko def ci moom, te xameewuñu ko lenn lul ak jub ak taalibe ak topp ndigal, topp ay kilifa. Yaakaar googee nag Serigne Saliou am ci moom, ñu ngi ñaan Serigne Touba gën ko firi seen diggante, mu bokk ci sëy yi gën a barkeel ci sëy yi, Serigne Touba teg ci loxo. Waaw, ñoo ngi santaat baax a baax a baax jotaay bii, ñu santaat baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kilifa yu tedd yi ñu fi fekk yëpp, di waa kër maam Thierno Birahim Mbacke, di njabootu Sëñ Tuubaa, di nuyu mbokki taalibe yi ñu fi fekk yëpp, di leen màggal te di leen jox seen wàccuwaay. Ñun nag waruñoo wax, ñu ngi wax ci kàddu sëñ Saliou Mbacke bu sëñ Amdi, nga xam ne ñun ñii mooy sunu kilifa, di sunu jëwriñ. Sëñ Saliou Mbacke boolewuñ ñu ak moom, nga xam ne suñuy yittey bopp ñun ñii moo ñu si mën, yittey keneen it moo la si mën. Bu nekk neexoon day nekk kilifa rek beru, te bu boobaa du tey ñun ñii dinañ jóg dem si moom. Xale bii ñu koy wax Moustapha Ndiaye, ñuy wutal soxna tey, bi muy am daanaka juróom-ñaari at la ñëw si moom, moo ko jàngal ba mokkal alxuraan, taxawu ko ba mu bind kaamil, taxawu ko it ba xam-xamam àgg, mu toppatoo ko si wàllu liggéey ba tey jii li am mu taxawu ko. Loolu de rafetlu nañ ko si ab sëriñ lool. Waaw, moo gën a dalal sunu xel lool. Moom du moom rek, waaye mboole seen ñi àndoon ak Moustapha Ndiaye si daara ji, noonu la leen di taxawoo. Ba ñun ñii di magi xale yooyu, ñun ñii noonu la ñuy taxawoo. Loolee nag sant nañ ci sëñ Saliou Mbacke bu baax a baax a baax. Mbiru sëñ Saliou Mbacke feeñ na si bu baax a baax a baax a baax a baax. Sunu xel nag gën naa dal, sunu njort it gën a rafet si lii, ndax jëmmam ak jataayam moom de lu mu dugg man leer na ma ne sëñ Saliou Mbacke dana si dugg, te lu sëñ Saliou Mbacke dugg xel dina si dal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, benn cant rek moo fi am, muy kaddu gu ñuy jottali di ko sant sëñ Saliou mii si taxaw yi nga xam ne bu fi sëñ Saliou Mbacke nekkoon nit nii lay taxawee, mu wuuti si sëñ Saliou Mbacke, wuutu si sëñ Seex mu sëriñ Saliou Mbacke. Waaw, ñu ngi koy delloo cant goo xam ne mboole seen ñun mbokki ndongo yi, mbokk yi nga xam ne ñoo yaroo ngaabu te sëñ Saliou Mbacke Xaadimu Rasul tegoon ko si loxoom, bu doon ab tool, tool ba booyul, te it meññ na bu baax a baax a baax a baax, ndax di yar nit tey jii ba di ko wutal soxna, loolu doy na sant yàlla. Ñu ngi koy delloo cant gi bu baax a baax, di dalal it xelu ki nga xam ne moo ñu may soxna, ki nga xam ne daal teg nga ko si loxo yu wóor, teg nga ko si loxo yi sëñ Saliou Mbacke. Bu ma nee bu ma ko tënkee, dinañ ko yor nañ ko war a yore, yorinu lislaam, yorinu ak taalibe, waaye lépp rek di wéeruwaat si gannaaw sëñ Saliou Mbacke mi. Ñu ngi koy delloo cant yi, di ko gërëmaat, di ko jottaliwaat cantu Moustapha Ndiaye bu baax a baax a baax a baax.
Ndax xam nañ ko bu baax, xale bu yaru la, xale bu fonk diine l'islam, xale bu fonk ak taalibe la, bu fonk kilifteef. Moo mboole seen ñi nga xam ne ànd na ko te ñu nekk ab kuréel, ñi nga xam ne wàcc nañ dellu Ndakaaru, lënkaloo def seen bopp kuréel, ànd di liggéeyaat, di delloowaat seen bopp seen ñaq lépp, di ko delloowaat si daara ji, di ñëw si moom, jiital ko si lépp, dénk ko seen bopp. Ñooñu ñëpp ameel nañ ko cant. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax sëñ bi. Xam naa moom gannaaw bi Fadel waxee rek waxaale nañu ñëpp. Ñu ngi sant Sëriñ Saliou bu baax a baax a baax, di delloo cant it sëñ Malle mii nga xam ne ñoo ànd di bokk ak Moustapha Ndiaye moom liggéey bi, di leen teete, di leen taxaw si biir ak si biti. Di sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu kilifa yu baax yi ñu fi fekk, di waa kër Maam Thierno. Di ñaanal sunu kilifa yi nga xam ni ñoo fi nekk, suñ borom yokk leen, may leen gudd fan ak wér-gu-yaram. Ndax day ñoom ñi nga xam ne ñooñu may soxna di waa kër Maam Thierno, ñuy santate bu baax a baax. Di wax nag ci kàddu waa daara njurul, di nuyu sunu kilifa gi bu baax gi Sëñ Saal Mbàkke, moom mi nga xam ni ba ñuy nekk ci daara yi Ngaabu, xam naa ni dañuy gëj a gisante, waaye ba ñuy jógee Janatul Maxwa, jëmm ji leenu Sëriñ Saaliw teg ci ay loxoom, mu nuy jàngal dañuy yiir ñu nekk Sëñ Moustapha mi nga xam ne moom lañ doon ñaan ci soxna. Mu nekk nit ku baax nag, di ñu diital ci lépp, nekk sunu sëriñ, nekk sunu kilifa, ànd ak délégation bu baax ñëw. Sëñ Lamine moom mi tamit moo nga xam ne ni buñ musaana feebar ci daara ja, moom la ni Sëriñ Saaliw teg ci loxoom. Képp ku musaana jagadi rek, Sëriñ Saaliw moom lay teg ci loxoom. Waaye maa ngi ñaan yàlla na sëy bi barkeel. Ginnaaw loolu, mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo bàyyi ko fii ba Ndakaaru, di waa Dantec, ñu jóge fii ba Dakar ngir bis bi, ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal seen tànk yi ñu ñëw yàlla na doon ay tànk yiw. Man nag maa ngi waxee ci dongo tarbiya Serigne Saliou yëpp, seen kàddu laay waxee, di leen xamal ni kontaan nañ waa kër Maam Thierno ñi nga xamee ne tey jii ñoom ñoo ñu may soxna, suñu xol sedd na. Ñu ñaanal nag Sëñ Saal Mbàkke suñu sëriñ bii ak Sëñ Lamine mi nga xamee ne ñoom seen keppaar rek si leen yeewoo, ñoom rek lañ xam ak Serigne Saliou. Li lépp Serigne Saliou la, li lépp Serigne Saliou la. Ñu ngi leen di ñaanal lii ngeen xam ni dox ngeen ko, yàlla na Serigne Touba def si aw yiw. Man géwalu Serigne Saliou la, sama xol sedd na trop. Barke Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou Mbacke, yàlla nga fi yàgg lool te wér. Di ñaanal ñi ñuy fekk si bërëb bu sell bii, ñu gën a ñaan yàlla sëy bi barkeel, ak képp koo xam ni jóge nga fu sori ñëw si bis bi ngir jëme Serigne Saliou. Serigne Saliou daan na wax ni sama donga fépp fu mu dugg di ñaan soxna, moom Serigne Saliou moom ngay gorowanteel. Waaye waa kër Maam Thierno bu yeboo ngeen jàppani Serigne Saliou ngeen goranteel ak Serigne Sall Mbacke mii. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool, di waxati jërëjëfati Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Ci kaw.